Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Defe naa ne mës nañ leen fi wax suñu jenn doom joo xam ni ji Yàlla dafa dogal ñu xamante, ñu gëstu ay mbiram ba gis ne suñu xel dal na. Yàlla dogal na sax ci jëflante guñ doon jëflante, am na ñoo xam ne ji ci man mi lañu jaar ba xame ak moom, jël sama numéro, ma jox leen numéroom, ñoom ñu des ca di jëflante. Muy ko xam ni mel na na métier mi muy def, muy wàllu foncier, lu jëm ci suuf ak lu ca aju, mu nga cay góorgóorlu kemtalaay kàttanam ci réew mu jaxasoo moo xam ni nag bari na ku dugg ci suuf am ca réccu, mu jëwoo lu dul yéeg ak a wàcc wala sa alal dem te doo am pexe. Muy nag doom ju am yitte ci man, moo tax ma koy defal lii may def di ko jaarale fii. Moom xam na li may wax, man duma def publicité. Waaye nag dañoo ne ci réew moo xam ne ndaw ñi ñi ngi góorgóorlu, kon jàppale leen ci anam yi du wàññi dara. Ndax lii ma ciy jaarale, yaakaar naa ne ñi koy seetaan duñu ma ne lu tax, ndax nag ndimbal la ci ñoom ñiy déglu, du ñàkk danañu ko soxla. Waaye ndimbal la ci moom muy doom, keneen ku mu doonoon ci yow te ma mel te mel ne moom ci man, duma la ko bañ a defal. Muslaay Imo la chaîne am tudd, Muslaay Imo. Ngeen dem abonné ci chaîne bi. Su dee da ngeen am suuf, su ngeen bëgg a lijjanti ay kayitam, mën na leen ko lijjantil. Boo amee kër gooy defaraat, mën nga ko teg ci loxoom. Bu dee surtout nga nekk bitim réew, mu la koy superviser, di la toppatool sa kër. Bu fekkee ne it da nga am tool boo xam ne danga ko bëgg a def ay kër, séddale ko sa njaboot, mën na ñëw defal la terrassement bi. Am na machine yu mën loolu. Numéro téléphone am 77 887 25 13. Lu ko mooy nga dem xool chaîne am, yaakaar naa ne danga ko gis moom ci jëmmam, waaye danga gis itam ay yenn ci waxtaan yu mu fay def. Loolu daal lañu ne woon moom la ñuy ubbee suñu waxtaan. Di ñaan suñu boroom mu barkeelal ko ay jéegoom, te it nag teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, musal ko ci ay pakk ak pexem seytaane ak saay-saay, ba liggéey boobu muy def gën di barkeel ba keneen ku nekk di ci gis sa bopp. Suñu waxtaan tey mi ngi jëm ba tey ci président de la république moo xew moo ayle. Dégg naa sax yennati nit di wax seeni wax di ko ko jëme. Xam naa moos dañ leen a talagul ndax ñu ngi ci yitte fi ñu fekk réew mi, ñu lëmbaaje ko lëmbaaje gu ni toll. Dëgg Yàlla, président de la république ak premier ministre ak seeni jëwriñ, seen priorité fi mu ne nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a liggéey réew mi, seen priorité mooy jublu ci liggéey bi te wàññi wax ji. Kon yaakaar naa nag am ngeen ñu ngeen jàkkaar lool. Su dee wax ju ñaaw rek la, yaakaar naa ne benn bu ñëw dana dellu si te du ko mel na mën a koy delloo si. Waaye nag ay nit ñoo xam ne ñii tan gedd na leen, bukki gedd leen, xaj gedd leen, ba ñu ko leen xas, ba ñu ko leen saaga, moo tax ñuy saaga ay nit. Ndax nag ñoom ñoo la gën a xam ni bu Sénégal amuloon tuuti xorma ci ñu bokk ak ñoom, seeni mbokki bopp, nga am ci xarit, am ci dëkkandoo, am ci soppe, am ci, am ci, am ci, day am foo xam ne doo fa ñemee àgg te ñoom jombalewuñu seen bopp dara. Waaye kon danañ leen wax loo xam ne lii yaakaar naa ne mën nañ ca ëmb te du te sëyuñu. Loolu moom lu leer naññ la, ndax fii ci réew mii de bari na lu fi waay xam.
Kon ñu ne président de la République mi ngi tàmbali liggéey bi, ndax 20 milliards yooyu ñu waxoon ne ay fonds politique la, xaw ma woon ne àgg na fa sax. Wallaay wallaay, xaw ma woon ne àgg na 20 milliards. 20 milliards ñu jël ko jox la, lu la neex def ci. Àgg na ba ci sax su la neexoon gasal suul. Ah, dëgg Yàlla, ku am ku jiitew askan ñuy dund li ñuy dund, amoo lu dul def looy def lu dul di séddale 20 milliards yi ndey joor càmmooñ, ndey joor càmmooñ, ndey joor càmmooñ, ci ñoo xam ne ñii yëguñu coonob askan. Kon tey bu kiy taxawee ne da koy dindi, loolu moom yaakaar naa ne askan wi yépp ñoo ci ànd di ko ñaanal. Waxuma nag changer tur wi, fonds politique tudd ko leneen, déedéet. Ñu xool montant boobu, néew ma bu mu am nag, parce que président de la République day am lu ko war loo xam ni xëy na faw ñu tegal ko lum ko mën a defee, waaye na yenu maanaa ci réew moo xam ne mii dañoo ndóol ndot toorol. 2 milliards doy na ci sëkk ak barke. 2 milliards ëpp na ci, ëpp na ci, waxuma la ak 20 milliards. Kon tey jii bu ñu jëloon 1 milliard teg ci loxoom ne ko at mi yépp ci ngay jëfandikoo lii, ñu ngi koy fay soldu, fayul lekk, fayul naan, fayul courant, fayul ndox, fayul leneen. Su xëyee suba ñu jox ko soldam. Bu ñu jëlee 20 milliards jox ko, yaakaar naa ne lu mu ca bëgg a, 1 milliard jox ko, yaakaar naa ne lu mu ca mën a bëgg a def dana ko ca def. Kon nag loolu ñu ngi koy félicité, waaye ñu ngi koy ñaanal xelam gën a leer ba loolu mu gën koo mën a àggale. Dégg naa it li mu waxati tamit, macha Allah, lu rëy ci semence yi nga xam ni ñu ngi tolloon ci wër koo séddale, mooy jiwu bi. Waaye nga ne kon machine wala nga ne kon engrais, moom la ñuy wax intrant yi ya ca war a dugg, yoo xam ne yii mooy dimbali mbay ma. Loolu de nee na dañ ciy dugal armée militaire. Kon mel na ne dana gën a sérieux, ndax militaire ay ndigal lay wéye. Du mel na lii ma daan gis fii, mës naa koo def ci Facebook. Ku ko weddi demal ci sama page Facebook, sama tur, sama photo nga ca. Jàppatuma at mi de. Buuse laa wax, buuse lañ doon séddale def ko semence. Buuse boobu nag li ko indi mooy semence bi da dul certifié, jaar ca ISRA. ISRA nga xam ni ñoom ñoo waroon xool ba ne semence bii baax na, ñu jël ISRA rey ko. Daanaka est-ce que mi ngi dundati? Waaye su ISRA dundul, war na am leneen lu taxaw taxawaayu ISRA, loo xam ne tey jii ñoom ku yor jiw bu baax xool ko ba wóolu ko, yaa koy ŋàbb indi ko ci ñoom, ñu jàpp di ko tekki saaku par saaku, di xool ndax li nga leen indil mel na ni ñu bëgg jiwu mel ko. Ñu dajale ko ba mu mat la mu war a mat, waaye jox ko ñañ ko war a jox. Louga gii ma dëkk de moom xam naa fañ koy joxe, xam naa ñañ koy jox, ña koy joxe, xam naa sax ñenn ca ñañ koy jox, ci ñoo xam ne ñii du ñuy baykat. Benn nag ci koo xam ne kii sama jegeñaale la, nekk ci conseil municipal. Loola lay la ñu jàpp ne mooy cër bu mu ko war a amee. Jàpp ma ne loola yoon la. Man nag mënuma wax nit ki bul def nangam. La ma wax daal mooy li nga lii baaxut, loolu laa ca sañ a wax. Ànd ak bu fekkee ne jëluwu ko moom, ñu jox ko keneen ci Sàmba Surabaali yi. Kon est-ce que doo ko woon sax ne ko jëlal, ndax comme alalum réew mi la, ñu ngi koy fowe, dëgg la, waaye boo ko ko teree ñu jox ko keneen, ñoom ci seen biir gën koo duufale seenu wàcc yoon. Kon mel na ne suñ ko nee kaay armée bi kaay leen def ko, yaakaar naa ni ñi ngi tàmbalee jaar ca yoon wa nga xam ne wii mooy yoon wa dëgg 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 dëgg. Dégg naa ministre bi mu wax autosuffisance mooy ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñuy bay, dugub, gerte, mboq, gajanga, ñebbe, waaye rawatina ceeb bi nga xam ne bii ceeb bu vallée bii ñu ngi koy jaay fii ci wetu gaar bi. Ngeen dimbali ma paale ni nag bu ma seen làmmiñ topp ceeb ba moom, xam naa ne moom kuñ la wax ne la bii ceeb Sénégal lañ koy baye, danga naan lu ñuy jéggiwaani ceeb bu am ay xeer. Macha Allah, boo ci toggee dëxin wala mbaxal, danga naan bii ceeb amul nit amul bu ko dàq. Maa ngi nag xaar ba benn paaleen yëkkati kàddoom jëme ma ko. Kon ceeb boobu yaakaar naa ne soxla na ab liggéey fii, ñu yokkaat leen doole.
Gën leen a may kàttan. Buñ jógee ci loolu, ñu ñëw ci nag li ñuy ji, li ñuy am ci mbay mi, muy dugub, muy ceeb, muy leneen, waaye tuddaaleel soble. Potou gii, buñ fa amee récolte ci 1 tonne wala 2 tonnes, soo moytul 800, su dee 2 tonnes, 800 kilos yi moom, lu mu gàtt gàtt gàtt, da ngay wax ne dafay yàqu. Loolu nag du samay wax, dem leen ci Potou gii. Soo jubee Potou ci jamono yi soble, xet gi day ubale, xet gi day ubale ndax soble su nëb si. Te loolu réalité la, mi ngi fii, matul 30 kilomètres digganteem ak Louga, dem naa fa man. Kon yaakaar naa ni ñooñu tey jii wutaloon leen fu ñuy conserver seen soble boobu, buñ ko doon fay, la ñuy perte buñ koy sànni ji, la ñuy fay pour ñu dencal leen ko àggu ca. Kon ñooñu loolu lañ leen mën a dimbalee, dimbalee ko ñeneen ak ñeneen, rawatina itam àll bi, ñi nga xam dañoo yor ay mango, ñii yor ay papaaya, ñii yor. Kon loolu bu fekkoon ne état dafa ci taxaw, zone bu nekk ñu xool la ñuy produire, ñu wutal leen fu ñu koy conserver, fu ñu koy def, foo xam ne fii su fekkoon ne fukkay yàqu, ñu dem ba mujj ñaar doo ngay yàqu. Su boobaa baykat ya gis ci seen bopp, réew mi gis ci boppam, population yi gis ci seen bopp. Kon loolu lu jara saluer la. Kon ñu ngi leen di xaar ca loola, yaakaar ne du doon ay wax dong ni ñu ko daan defee bu njëkk. Même ministre bi tamit, muy ministre élevage, nee na dañuy fexe nunu tabaski gi, maanaam xar. Ministre de l'élevage du pour tabaski, du pour tabaski, race yépp la concerné. Élevage, tabaski ci gën a tuuti, benn bés la ci at mi. Te ku nekk xam na ne élevage bi fi mu war a àgg àggu fa. Race yi baaxaguñu, ñu ngi amélioré ndànk-ndànk, waaye yombul ci ni ñu koy amee. Xaw ma ndax day jaar fu mu warta jaar, waaye nii nga xam ne moom la ñuy tege nag yi, di ko tege fas yi, mel na ne liggéey boobu moom des na, mi ngi soox bu baax a baax a baax a baax. Kon tey jii bu ñu indee ay semence, maanaam loolu ñuy tege fas wi wala nag wi, yombalal ko population yi, léegi nga seen race fas ak raasu nag ak raasu xar dal di yokk. Parce que fii kat daanaka ñi fi yor ay bali bali dong ngay dem fay leen, ñoom ñu tëbal la sa xar mu jigéen. Te loolee am na nu ci état bi waroon a def liggéey ba loolu amélioré, nga xam ne fii ak 5 at, incha allahu, élevage day doon leneen lu bokkut ak lii nga xam ne moom lañ ciy seen. Bu ko defee nag, ñu fexe ba mu gën a jege population yi, nga xam ne mën nañ ko def dëkk bu nekk wala boo quartier bu nekk, ñu xool nu ñu leen organiser ba nga xam ne ci biir quartier ba danañu am fu ñu mën di def ay xar, di ko fa yar, di ko ba pare population yi surveiller ko seen bopp, dégg nga, yoral ko seen bopp. Nga xam ne lu mu gàtt-gàtt, quartier booba bu ñu fa defee 30 ba 50 xar rek, tàmbali nañoo régler problème mu di jëli xar Mauritanie wala di ko jëli Mali. Loolu buñ ko defoon quartier bu nekk ci Louga, ñu am benn kër goo xam ne gii dañ koy wutal gardien, jël xale ya fa nekk di leen fay, population yi ñooy dajale ña fa ami xar ak ña nekk ca koñ ba. Bu ko defee suñu demee ba na tabaski jub si, mais danañ fa am ci xar loo xam ni bu matul waa quartier ba it, lu bon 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 dana mën a amortir li daan dugg ci xar ci Sénégal. Su boobaa naar yi dootuñ fi indi seeni xar di ko seeral, keneen du dem tamit di ko jëli ca ñoom di ko seeral. Su boobaa lépp dana mel ni ñu ko bëggee. Kon nag xar yi dana doy moom, ay wax yu desee doy la moom, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi xaar nag lu matatul weer, ku ci diggee mbir, yaakaar naa ne yow ci sa bopp toog nga ci kaw nen. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.